Chérif Dia pare na pour yëral leen yéenekaay xëy tey. Chérif, ñu doore ko ak yéenekaay Groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Ci marché chantier naval, mooy ñiy defar bateau yi nekk fii ci port bu Ndakaaru. Dakar Nav moo ko yoroon 26 at yi ñu génn. Contrat ba jeex na, état bu Sénégal daal di lancé benn appel d'offre international. Ca njëlbeen nga amoon na ñeenti opérateur yoo xamante ni ñoom lañ présélectionné woon ca phase finale ba. Finalement nag, Damen Shipyard, ñoom benn entreprise la ñu xam leen également ci wàll woowu, nekk fële ca Pays-Bas, ak Jobson Italia, entreprise italienne la, déposé nañ seen ay offre. Dakar Nav bi nga xamante ni moom it ñoo ko doon exploité te ak groupe turc boobu di Atsan, ñoom mujj ñu ñoo bokk ndax exigence yi nga xamante ni kon waa CIRN jaarale ko ci gouvernement bu Sénégal daal dinañ koy def. État bu Sénégal 1 % la doon am, léegi nee nañ yokk nañ seen capital lan ca war a am ba 33 %, bu sukkandiko ci journal bi. Yéen kaay bi nag mën naa ñëw ci coow li nga xamante ni am na ceeg bataille économique ak sociale ak drame ba mu mën a jur ak liggéeykat yi nga xamante ni ñoom ñi ngi doon jàppale Dakar naa bëgg mu des fa ndax liggéey bu am solo boo xamante ni liggéey nañ ko fa. Lii ici muy entre finance, embouteillage ak tamit pollution. Ku ne xam ne Dakar moom oto yi bari nañ fii. Gouvernement bu Sénégal nag gën naa bàyyi mbir ya. Su ko defee kon at yi nga xamante ne moom lañ fixé woon ne oto yi ni importé 8 la, yóbbu nañ ko ba 10. Loolu yéen kaay bi ñëw na ci ak décret boo xamante ni président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy def ngir diaspora bi ñoom daal di kontaan, muy doomu Sénégal yi nekk ca bitim réew, transitaires yi ak concessionnaire. Ñoom it tiit nañ ndax ñoo doon jaay oto yi ak njëg yi, mais bu fekkente ni nag yaatal nañ mbir yi, danoo jàpp ni seen chiffre d'affaires dana ca wàññeeku. Yéen kaay bi ñëw également ci manifestation contre manifestation. 8 fan ci weeru novembre, Pastef ñoom ñi ngi amal terra meeting. Ca jamono jooju ñi nga xamante ni kon mooy kujje gi ak tamit ñen ñi nga xamante rappel à l'ordre, ñoom ñaxtu national la daal di wax. Yéen kaay bi daan na ci ñëwaat ak conseil des ministres Ousmane Sonko mi nga xamante ni am na lu mu annoncé ay fan yoo xamante ni nee na day noppalu. Loolu mi ngi ci biir yéen kaay bi. Justice ak dossier Farba Ngom, Moustapha Diop ak commission internationale bu ñu daal di dépêché fii ci Ndakaaru, ay avocat daal di koy jiite ndax dañoo jàpp ni seen détention c'est arbitraire. Et puis lii aussi lu doy waar la, ca Thiès la xewee, benn wajur boo xamante ni nee nan dafa sàkku doomam bu jigéen boo xamante ni moo ko jur ci géñoom. Daal di ñëwaat également ci équipe nationale bu Sénégal, Ibrahima Mbaye ak Mamadou Sarr ñi ngi leen di xaar ci tanière bi. Xëy na on verra tout cela avec la conférence de presse du sélectionneur Pape Thiaw dans quelques heures, fii ak 11 heures. Am na média français bi di RMC, moom nee naan attaquant bu PSG bi kon nee na moom day ñëw, moom mi nga xamante ni moom mooy Ibrahima. Pape Thiaw moom mi ngi xaar loolu ba ci nga xamante tamit moom mooy Mamadou Sarr, nekk doom ci Pape Sarr. Enquête ñëw ci leneen muy blocus de Bamako, jihadistes yi nga xamante ñoom ñooy waa JNIM, daanaka ñi ngi xoj Mali ak capitale ba, ba tax na la junte ki ko jiite ngi nii muy général Assimi Goïta, moom dafa mel ni mi ngi ci ay jafe-jafe, pénurie de carburant, muy hydrocarbures yi nga xamante ni daanaka ma ngay manqué. Am na ay enlèvement yoo xamante tamit jihadistes ñi ngi koy def ay doomu Mali, ba am sax ay xaalis ak yu ni mel da ca am ay attaque. Loolu lépp tax na kon kilifteefu moom mii di Goïta ak ñoom jiite di armée ba moom daanaka ma ngay salfaañoo. 5 at ba mu ñëwee ca pouvoir ba léegi, daanaka moom mii di Assimi Goïta ba léegi sécurité bi Mali te def na woon li tax mu nangu nguur gi ca IBK ak tamit lam fa indi woon moo doon sécurité far terrain ba moom ñu ngi koy gën a rek ñàkk ñoom ñi di forces armées bu Mali muy FAMA. FAMA googu sax am na délégation boo xamante ni ñi ngi ci Sénégal te ministre des forces armées daal dinañ leen di recevoir. Président Bassirou Diomaye Faye wax na production muy mbayum ceeb mi fii ci Sénégal. Am na nag ay ndigal yoo xamante ni moom njiitu réew mi wax na ko ca conseil des ministres. CNRA censuré na TDS ci coupure signaux yu TFM ak 7TV. Pape Thiaw mi ngi xaar kon ñaari pupilles yooyu muy Ibrahima ak ki nga xamante ni kon moom mooy Mamadou. Ñëw ci quotidien bi daal di wax ci détention bu Farba Ngom ak kii di Antoine. Gis nga rek fait la veille buy wax rek turu avocat ak sant bi nga xamante ni kon ñoom ñi ngi fii, avocat français bi ak seen collègue ñi ngi ci Ndakaaru ngir rek documenté ñu tuddee kon ay opposants yu ñu tee ci kaso bi te seen détention boobu nekk lu arbitraire. Détention kii di Abdou Nguer bokk na ci ñi ngi ko war a jugé moom semaine prochaine, ba ci ki nga xamante ni moom mooy Mamadou Ngom di Farba. Premier ministre Ousmane Sonko mi ngi jublu ci terra meeting bi, jël na ay fan ci gouvernement bi ngir daal di noppalu. Tey jii la vacances yi daal di tàmbale. Ca jamono du coupure signal bu TFM ak 7TV, CNRA kon weddi na directeur de la communication bi nga xamante ni am na lu mu wax barki démb, ndekete dara du ci dëgg. Daal di ñëwaat ak attaque contre les magistrats UMS kon.
Jotaat na kàddu gi nga xamante ñu ngi koy daal di yëkkati, ndax dañoo jàpp ni kenn ci ñoom gars yi dañuy xotti war maam ci réseaux sociaux yi, rawatina benn magistrat bu bokkoon ci Cour des comptes te ñu tudd ko ci rapport fonds force Covid 19 boobu. Daal di ñëwaat également Le Soleil, muy préparation Jeux olympiques de la jeunesse, souveraineté alimentaire, économie solidaire, ñetti ponk la yoo xamante ni ay priorité la. Le président de la République nee na gouvernement bi ñu càmbar ko ba réussite daal di ciy am. Démb la ko wax ca conseil des ministres. Ñuy des ba léegi ak Libération ci bonne gouvernance ak yu ni mel ak rapport ARCOP bi, muy autorité de la commande publique bi nga xamante ni kon génn nañ seen rapport 2022 2023. Ay kafaar kott nag lañ ci daal di gis. Gis nga boo ñëwee par exemple ci ministère de l'Éducation nationale ak construction équipement, lu toll ci 1529 salles de classe, lu toll ci 1107 blocs administratifs ak 607 blocs d'hygiène yoo xamante ni opacité totale yoo xamante ni ban ko xaymaa daanaka toll na ci 29 virgule 460 milliards de francs CFA. Marché ba gis nga ko rek, dañ ko waroon enregistré le 29 septembre 2022, alors que ñu ngi ko notifié le 31 septembre 2022, malgré urgence bi nga xamante ni brandiroon nañ ko plus de 5 ans. Ñu noté li nga xamante ni mooy déroulement procédure ba ak attribution boobee marché ak la ca nekk daal ci ay tappale. Loolu ma ngi ca, dinañ ci ñëwaat sax ci rapport ARCOP yooyu ak sunu gan ci kanam. Daal ñëwaat ci mission d'inspection bu APROSI, gouvernement bi nga xamante ni kon mi ngi fouillé kii di Amadou Gueye. Amadou Gueye ñu xam ko bu baax a baax moom it ci jamonoy Covid ba, moom moo jiite APROSI. Dafa mel ni Guy Marius Sagna moo bindoon a bataaxal ngir saytu ko, ndax liñ koy tudd moom ca nam yore kër ga doy na waar, boo taxoon gouvernement bëgg cee seetlu. Ousmane Sonko annoncé na kon ne dina jël ay fan ngir daal di noppalu. Mi ngi noonu, CNRA dézingué na bu baax a baax ñii di waa TDS SA yi daal di coupé signal bu TFM ak bu 7TV, te loolo bëgg nañ mu daal di leer. Tribune, Ousmane Sonko moo ci nekk ak climat de décrispation, gis nga ko rek, de crispation plutôt au sommet de l'État, ndax moom Ousmane Sonko vacances ak jamono ji nga xamante ni kon jafe-jafe mi ngi am, amul benn instruction particulière boo xamante ni kon président daal dina ko koy jox ak départ congé bi nga xamante ni 2 fan laata ñuy dem ci seen terrain meeting boobu. Ñu ngi noonu, ñaari logo télé yi muy TFM ak 7TV la ci CNRA wax ngir ñu delloo leen seeni signal ci TNT bi. Mi ngi ci biir yéen kaay ba léegi, sans impact sur souffrance góorgóorlu bi. Daal ñëwaat ci prix pétrole, gaz ak milliards yi nga xamante ñu ngi koy emprunté, taxes yi bari na, surtout les surtaxes, mais gisagoon njëriñ ñi ci ni Sénégal di dundee. Loolu gis-gis la boo xamante ni Tribune daal dina koy wax. Daal di ñëwaat également ci Walf moom ci rabat d'arrêt affaire Mame Mbaye Niang bi. Lan moo tax avocat Ousmane Sonko am confiance? Moom Ousmane Sonko nee na dina jël ay fan ngir daal di bër noppal yaramam. Les Échos ci la daan ñëwaat ba léegi. Sonko jël na congé, annoncé na ko démb ci conseil des ministres, def na sax pré mini bilan de ses activités. Daal di defaat également moom Diomaye, gis nga ko rek, doon des directives à son gouvernement jëm ci wàll woowu. Daal di ñëwaat ci situation Farba Ngom ak yeneen détenus yoo xamante ni kon ay membres ancien régime lan. Am na benn cabinet ki ay droits de l'homme yoo xamante daal bitim réew lan jógee, ñi ngi fii ci Sénégal. Antoine Veil ci la daal di bokk. Nee na Farba placé dans une prison centrale de détention sans soins médicaux adéquats. Loolu lépp tax na kon ñoom ñi ñu daal di bëgg mu daal di leer. Ñëw également ci ADM, moom vitrine la ci wàllu bonne gouvernance publique. Loolu yéen kaay bi daal ne ko wax. Appui Moustapha Diop min war a déglu ci commission d'instruction ba. Cambriolage musée Louvre fële ca Paris la. Am na benn doomu Sénégal boo xam ne tudd nañ ko ci, Abdoulaye la daal di tudd. Ñëw ci laas ak photo président bu CNRA Mamadou Omar Ndiaye. Mi ngi noonu kon dégagé nañ seen responsabilité ci li nga xamante ni mooy coupure signaux yu TFM ak yu 7TV. CNRA kon mi ngi démarqué bu baax a baax ci répression médiatique bi, ndax li ñu gëm mooy liberté de la presse ak expression. Daal dinañ koy xaatim ñoom ñooñ seen assemblée ba ca communiqué. Cheikh baa ngi nii, moom nag moom mooy président bu Union des magistrats bu Sénégal, ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko ci communiqué ci nee nañ critique yi ni critiqué magistrat bu Cour des comptes mu bokk ci ñoom. Loolu ñaawlu nañ ko. APR gis nga ko, installe son commando, ah, reconquête du pouvoir, ndax dafa mel ni gis nañ ay anciens soldats yoo xamante ni kon ña ngay dem di wuti ñii di waa APR ginnaaw l'ex capitaine Dièye. Gis nañ également ki nga xamante ni mooy major Kandji, nee na dem na ca parti bu Macky Sall. Waajaa ngi noonu kon muy Zohran Mamdani mi ngeen fi doon wax Sénégal à l'honneur, moom mi nga xamante ni wax ngeen jaar-jaaru baayam fii ci Sénégal ci CODESRIA, te professeur Penda Mbow doon ci indi ay seede ci sànq document te nan li nga xamante ni mooy violence ak droit de l'homme, mbiram Farba Ngom. Loolu yéen kaay bi daan na ci ñëwaat. Ñooñee sax Vox Pop ci la daan ñëwaat, ay avocat Farba Ngom, Moustapha Diop yi nga xamante ni ay pression yoo xamante ni daal ñu ngi koy teg gouvernement bi ngir ñu daal leen di bàyyi. Ci jamono jooju collègue UMS yi kon ñu ngi rek bouclier daal di ñàkk les attaques contre ce magistrat de la Cour des comptes. Ñoom nag xóotaloon communiqué ba, danoo rek junju gars yi ku nekk naan man la ak du man. Et puis daal ñëwaat ci président Bassirou Diomaye Faye, promotion emploi ak économie solidaire bi mu daal di wax. CNRA ngi noonu kon raxasu nañ ba set Ci kàddu yi nga xamante ni kon wax nañ ni ñoom ñoo coupé signal bi, alors que TDS ñoom ñoo def lu ni mel. Source a daal ñëwaat ci premier ministre bi nga xamante ni nee na day prolonger ay vacances am, jublu ci terrain meeting bi. Yenn kaay bi lam ca wax mi ngi ci biir. Daal ñëwaat également ci détention Farba Ngom ak cabinet Veille associé bi nga xamante ni dépêché nañ ko fii, benn mission la internationale ci Dakar ngir ñu mënal ay enquête, xool lan moo tax kon ñoom ñu tee leen ci kaso ba léegi te atteegun leen. Record jaaw ni nga ko doon waxee sànq ak ces jeunes là yi war a ñëw ci tanière bi, Sénégal Brésil wala Brésil Sénégal, match amical la. Liste des Lions tey c'est à 11h. Mamadou Sarr en attraction, retour d'Assane Diao, loolu la. Ibrahima Mbaye également ñi ngi koy annoncé. Lan mooy ëllëgu Malick Thiaw, comme ni nga ko doon waxee, loolu également yenn kaay bi daan na ci ñëwaat. On verra avec Pape Thiaw mi daal di génne liste bi ci kanam. Lions yi ci jamono jooju tey bu 15h jotee war nañoo football ak Costa Rica ci Coupe du monde. Gone yi nga xamante seeni at ci 17 la. ANPS moom daal dinañ choisir cinq meilleurs sportifs de la saison. Ca ñoom bokk na ci Edouard Mendy, Isaka Kane, Franc mooy mbër mi, ba ci Ngagne Sène ak Sali Sarr. Ñooñu ñëpp kon ku ci nekk ci discipline ba nga nekk xarañ nga ci bu baax a baax. Et puis cocktail explosif Baye Ndiaye, 1er février la mu mel ni kon combat boog na ama neex ak Tyson 2, Tony Junior, Mathieu Siteu bu anti. Loolu ñoom ñoo war a bëre. Soxna Dieyna ba li ma gënoon a fas ci yéen kaay bi danañ ci ñëwaat à la fin, muy à la une de Record.
Jaajëfal la bu baax a baax. Sànq moom fan la nekkoon ba ñuy wax ci gone yi? Non mais franchement.
Yan gone?
Il a la bougeotte.
Yan gone ngeen doon?
Gone yu bees yi nga xamante ne ñoom ñëpp dañoo bëgg, dañoo d'accord yow di.
Maa ngi ci régie bi di leen.
Waaye yow déggu ñu de.
Waaw, dégg ko, dégg naa ngeen ciy wax.
Il faut être un bon élève, Chérif.
Non, man fii mooy sama place parce que je fais revue de presse. Bu Cheikh Diop ñëwoon fële laay toog, mais tey offam la, bàyyi ma ñëw fii.
À la bougeotte, tu as la bougeotte.
Et puis loo wax bu tontu la. En tout cas di la remercier bu baax a baax. Di la gërëm, di la sant ci ni nga ñu faram fàccee li xibaar yi ni yéen kay xëy tey. 8h31 minutes jot na. Tey nag waxoon naa leen ko, focus société, focus santé nekk focus bu am solo, ñuy waxtaanee lu jëm ci fièvre de la vallée du Rift, Mpox bi ak Covid bi, léegi léegi après ceci.